Mbokk yi, déglu leen bés bu mag le 13 août ci Arène nationale. Kan moo woote? Ñu ne le plus jeune promoteur de l'arène, l'enfant de la Sénégambia. Jamaïcain la ñu koy woowee, xale bi nga xam ne heure bu ñëwee Arène nationale rek def ko dóom. Kan ak kan la Jamaïcain boole? Ñu ne Baye Mandione, le fou de Thiaroye, xale bi nga xamante ne nii bu duggee ci làmb ñu xam ne ndaanaan bi yegsi na. Moo war a jàkkaarloo ak kan? Ñu ne Bébé Diène, le messie de l'arène, xale bi toj lutte sans frappe, dugg ci lutte avec frappe, def ci lu kenn mësul def. Ñoom ñaar la Jamaïcain boole, daal di jël combat boobu nag daal di koy jagleel Mansour Ba, opérateur économique, PDG Jambar Production et président Santhiane, l'homme social des Parcelles Assainies. Waaye mbokk yi, Jamaïcain du xam ngeen ko, ndaanaan la, yemul foofu. Kan la dem jële ji? Ñu ni Tas Yaakaar, daal di koy boole nag ak Fallou Clando. Loolu mooy combat spécial bi ñu daal di koy tuddee Cheikh Tidiane Ba, le marabout international, di la faj ba noppi di la ñaanal. Ciy jëm production yemul foofu mbokk yi, du xam ngeen Boy Plateau, ndaanaan bi dina fa jàkkaarloo ak Bou Siteu, borom Géejawaay, xale bi saf xorom lool te mën a bëre. Drapeau Sëñ Bada Kéemaan, borom jinne yi. Ramdan Junior jàkkaarloo fa ak Douglas numéro 2. Boy Jaxaaw jàkkaarloo fa ak Yaxi Bambilor. Caatu Moussa Dioum jàkkaarloo fa ak James. Waaye du xam ngeen Bébé Waali mbokk yi, dina fa jàkkaarloo ak xale bu saf xorom bi lool te mën a bëre, ñammi ñammi. Caatu Kolobaan jàkkaarloo fa ak Liiru bu Ngor. Forza numéro 2 mbokk yi ak Papis Junior, foofu la ñuy jàkkaarloo. Waaye bu leen fàtte benn yoon ni Kona Mbay dina fa jàkkaarloo ak Tidiane Faye numéro 2. Cey jëm production du ñu wét seen bis benn yoon. Du xam ngeen Tafisco business, commerçant import export, tissu bu la jaaxal rek am nañu ko. Getzner ba ci fila fil dañu koy jàppale ci bis bi. Waaye Xelcom automobile chez Baye Modou Fall itamit ci sponsor yi la ñu bokk. ETDR établissement Touba Darou Rahman ñi ngi ci biir bés bi. Ciy Jamaïcain ak structure am bii, promoteur yu mag yi am ngeen problème, daf leen fiy jëlee, ndaanaan la.
Waaw, c'est bon. Ah, bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax ak fu ngeen ñu mën di seetaane rek, ñu ngi leen di ziar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Mu mel ni ki nag ku ne gis na ni combat Baye Mandione ak ki nga xam ne moom mooy Bébé Diène actuellement fi mu nekk nii moom moo naan li olof naan lu def wax lu ay di njàmbat moo fi des di coow fii ak dimanche. Li ko waral mooy ñaari mbër yéenu toll, ndax ku gis kera école Médine la fa xew, mbooloo ma fa génn, mbër ya fa daje, Ada Fass dongali jaar nii, Double Moteur aw fële, Serigne Ndiaye numéro 2, maanaam benn xale desul. Diène Kayre jaar na le ak papaam, ah coow la mel ni bu mu tulleeg màlle, ñoom ñëpp ñoo fas yéene dal ci kaw kan kaw Baye Mandione ne nag dañ koy daan. Loolu la ñuy wax de, waa Medina ko wax. Waaye ñun nag lañ fa jëlee mooy ay lacrymogène. Police yi kere la ngeen ñu def métti na. Njoon, yow nag dafa open press, kereel nañ la way bu bees itam, defe naa ne ah du noonu la demee. Lamine, tay maray la. Waaw, loolu de lañ wax. Man sax xam na tur day xaw a moo tax dama naan rek borom mbërum le lion de Thiaroye naa ko yemale foofu. Dafa open press, mais tey yaa ngi toog sa kër di def face à la presse. Lan moo tax dafa open press ginnaaw bu ñu la nuyoo?
Waaw, ginnaaw ba sant Yàlla di jul Seydina Mohamed, maa ngi sant di gërëm suma ñaari waajur, di leen ñaan Yàlla sama borom fay leen àjjana ak képp ku ñàkk waajuram. May ñaan Yàlla sama borom ñu ne ci hôpital, Yàlla fëgg seen bopp ñu dem seen njaboot, ñu ne ci prison yi, Yàlla sama borom jëleen fa delluwaat seen njaboot, ñu ay xat-xat Yàlla génne leen ci. Xam nga vraiment ma lay nuyu bu baax, di nuyu presse bi fi teew yëpp. Waaw, di wax ni wax dëgg Yàlla ñu ngi ci préparation yi, daanaka combat bi ñëw na, ginnaaw suba la. Ko am na yu bari yoo xam te ni xajatu fi quoi. Wax dëgg Yàlla dañuy sànni ay quelques messages yu ñu lancé rek, loolu la quoi.
Lan moo la message bi bu maanaam man moom li ma lay laaj mooy lan moo teree def Ndione open press? Loolu lay njëkk questionné Ndione.
Non, parce que moom dafa def le 9, ah le 9 la def, ma waroon def le 10. Waaw, démb làmb amoon nañu, waroon ci def benn face à face. Promoteur bi jëmee kee waxoon ma ko te ma préparé woon ko trop, wax dëgg Yàlla démb. À la fin mu jul am quoi. Loolu moo tax def ma open press, tax tey la àjjuma, suba la samedi, ginnaaw suba la dimanche, loolu la quoi, mais dara.
Mais man ci sama jàngat mooy Ndione daa mel ni combat bi da koo yegg fu sori wala mu jox ko cër bu nga xam ne nii cër ba rëy na ba tax maanaam lu baree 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 bare lu mu daan def avant combat da koo bàyyi, concentré wu ci combat bi ak ay entraînement.
Non, instant bi loolu ma war, dafa am leneen lu ma war a wone lu bees tax. Te li ma war a wone du ay wax moo koy maye. Tey booy bi moom moo toll ci wax ak ay yuuxoo ko def affaire na jël loolu. Man ginnaaw suba incha Allah rabbi laa seex ak moom, bu arbitre duggee suma diggante ak moom, Sénégal nañ gis lu bees sax lu ñu mus a gis incha Allah rabbi. Man loolu laa liggéey, mais pas man ne fii dàggasante ak moom am yow di wax ak moom. Non, soo xam ak moom loolu ay wax maanaam maam Cheikh Fall nee na yomal xiyaam Yàlla du fay wax bàyyi fa jëf. Waaw, man ne damaa toll nag ci fi instant bi si jëf laa toll. Te wax dëgg Yàlla liggéey naa liggéey bu doy waar boo xam te ni damay wax ne suma carrière ma juddoo ba léegi mosuñu ma teg coono ma teg ni ci combat musu am gisoon ma jeexe nii, mosuñu ma teg coono yii. Wallaahi man tamit ma jël combat bi def ko combat boo xamante ni combat bu ma jaral la suma àdduna. Waaw, ndax tey lamba doy waar rek, mais booy sa waruma bëre ak ñoom, xam nga. Mais tey am na situation xam bu la dalee ci làmb, góor Yàlla yi dëgg ñooy xam ne yow bañkat ni, kenn ëpp la jom, kenn ëpp la fulla, kenn ëpp la fit.
Te bu dee bëre mën naa ko. Tey su ma mënoon a bëre du ma dugg ci làmb. Kon am na yoo xam te ni bu xëppoo sa kaw tey, yaa ngi dégg de. Góor yàlla yi dëgg ak giskat yi ñooy xam ne kii dafa am lu ne ci moom. Waaw. Mais tey jii dëgg mën naa combat boo xamante ni maa ngi ciy sant yàlla. Parce que musaana préparé combat ba mu toll fii daana yëg ay affaire doy war te yàlla dogal na nag bii wax dëgg yàlla nice.
Bii nice.
Waaw, bii moom wax dëgg yàlla moom macha allah maa ngi carrément.
Yaa ngi dund jàmm.
Waaw, di ñaan yàlla sama borom defal sama adversaire wér, defal ma wér. Gaynde wax xajatu fi.
Wax xajatu.
Lu waaye doon jaay ginnaaw suba na lamb incha allah.
Mbaadu.
Nga toog ñuy wër la te léegi lamb gi dafa am changement bu ci am boo xamante ne man ay retaan la ma def. Xam nga la moo dafa am changement boo xamante ne dafa am ci lamb ji.
Mooy ban?
Mbojo mbojo indi ko fi te ay retaan la ma def.
Yan mbojo?
Ay affaires yi bandeek ay yu ñàkk a fayda yooyu ak làmb bokkul. Dégg nga ma de, ñoom yi ñuy dund. Waaw kay, yooyu ak làmb bokkul. Pour muy leer affaire bi.
Mbaadu loolu daa feeñ fële.
Déggoo li ma la wax xanaa? Moom loolu lay imposé, loolu lay doxee.
Booy bi.
Te tey moom tey man la wax lu ma wàññi nel benn.
Waaw.
Ku dul moom man la wàññi Baye Mandione nel benn.
Waaw.
Ku dul moom mën na reculer Baye Mandione benn pas ci ginnaaw ku dul moom moom. Man kay li ma koy ñaan, li muy wër di wax fan yëpp, topp média yi di wax ak TikTok bi, loolu ma koy wax di ma koy yekk man. Li lay wër a sóole na am ngor. Boor bi sifflé, billaahi mu dëggal boppam, man loolu laa koy ñaan.
Mais Ndione su ma
Man kenn xaw ma ak anière te du ma fay milliard, du ma reculer benn pas, du ma reculer góor, waxuma la ay mbër. Mais moom li ma koy ñaan moom, li ma koy ñaan moom, li lay wër a sóoli, billaahi coolu rëy li mu nekkee ak di wax di fëgg danaam yaakaar ne moom moo man. Boor bi sifflé na taxaw, man loolu laa koy ñaan rek. Na taxaw dëggal boppam rek, ba mu taxaw bu mu fa bougé mètre.
Combat bi ndax combat jaayante fit la, ndax combat bu ñuy
Dafa jot. Tey Baye Mandione dafa jot moo ne lu bees tax. Gaynde wax wax baaxul na di ginnaaw suba la yàggatul. Soo coo mu rëy ak làmbañam mu rëy, wallahi bu ginnaaw suba Sénégal der seen gémmiñ incha Allah.
Mais Boy Kayre mi koy indi na xam na la.
Gaynde Kayre lu muy conseillé booy bi deux fois laa ko daan, lu mu koy conseillé, lu mu koy wax bu ñëwee? Lan la koy wax? Lan la koy wax?
Dina xam na la de.
Ah, xam ku la daan ñaari yoon nu ma xamee? Man daan naa ko deux fois Boy Kayre, lan la ma xamee?
Maanaam donte daan nga ko, mais nee na xam na moom kele bi la war a daan moom.
Dafa bëgg a daan ma. Damaa ko daan deux fois Boy Kayre, ma la conseillé booy bi. Sama kilifa la nag, maa ngi koy nuyu au passage quoi, xam nga. Instant bi daal wax dëgg yàlla wax dafa jeex sama diggante ak moom.
Gis ñoom Ada Fass, ñoom Serigne Ndiaye.
Ada Fass ak Samba Fass ak Serigne Ndiaye ak Modou Ndiaye ci yemale. Man liggéentuma yooyu. Man du ma genre boobu. Na ànd ak waa waaye ma taxaw wax waaye gaynde yooyu nag. Man maanaam waxuma ay mbër. Amul kuy dox si àdduna taxaw war a def lu tax Baye Mandione jàkkaarloo yow di am lu muy terrasse yow. Amul. Yàlla damaa sant yàlla ci côté boobu, dama ci sant yàlla bu baax a baax a baax. Amul lu ma mën a déranger, amul.
Mais Ndione, est-ce que combat
problème bi man damaa ragal yàlla ba pare, amatuma droit ragal nit. Tey su ma ragalee doomu aadama rek safara laa jëm ma deewee.
Mais combat bi tamit est-ce que Ndione maanaam waree su ko bëree, est-ce que ci nii lañ ko war a bëree?
Instant bii day May wax wallahi mas combat bi ni ma ko xiifee dafa ñaaw sax.
Nii ngay waxee nii noonu nga bëgg a bëree booy.
Boobu ba léegi maa ngi ne tekk, kenn déggu ma wax nag.
Booy bi dafa voyagé na fi, dem na fi Espagne, Suisse.
Voyage wul, voyage 15 jours loolu lay préparé combat, daa demoon fay condition la ci woon, dana baaxul, dafa am jabet, dafa am lii, dafa am lii, tension, xam nga ko waxee sax asma la am, daa faj woon, loolu la faj woon. Yaa ngi dégg? Dégg li ma la wax gay na, xam nga la mooy problème bi man, waaye bu ko neexee da dem entraînement gi sax, loolu intéressé wu ma, man dimanche moom intéressé incha allah rabbi. Man daal li ma koy ñaan rek, waxam juree jeg làmmiñam rëy bi mu nekkee, na ma dimbali ngir lay war a sóoli mu dëggal boppam. Billaahi man loolu la ñaan yàlla suñu borom, na dëggal boppam, na taxaw rek gisa ngaas ak man, jàkkaaroog man nu gisa ngaas.
Nee naa ko keroog ndax xeex mu ne ma xalaatu te ragal de.
Dégg li ma la wax.
Loo bëgg bëgg na ko.
Déggoo li ma la wax. Jàmbaar wax dafa jeex sama diggante ak moom. Dafa jeex pour muy leer. Bu dee wax ji wax na wax ji. Nee na moo man, nee na moo ëpp doole, moo gën a féete xale. Nee na moo dàq bëre. Waa dimanche yàggatul, ginnaaw suba ji ñëw na.
Parce que mbër yi mu daana tax la.
Gaynde sama combat bi passé moo nax ñu bari. Te man ba may bëri ji maa gën a xam ne mënumaa bëri ndax accident métti laa def. Billaahi wallaahi taala maa gën a xam ne mënumaa bëri. Mais gor laa, bëgguma yàq bisu jàmbur.
Yaa Bébé Saloum.
Mais yàlla dogal na nag combat bii maa ngi plein forme, dara daluma, liggéey naa li ma war a liggéey, maa ngi sant yàlla di ñaan suma defee di ñaanal yàlla sama bopp defal ma wér, defal ko wér ba ginnaaw suba incha allah. Pour muy leer, lépp lu mbër di def pour am ndam, man yàlla dimbal na ma, pare naa ci côté boobu. Pour muy leer. Mais pour nag ginnaaw suba la combat bi, amatuma droit ne fii naan booy bi nii booy bi naa, jëf moo ma war. Amul leneen lu may wax. Te instant bi lu ma wax du safe. Man kay li ma koy ñaan rek, làmmañam wu rëy mi mu nekkee na ma dimbali ngir yàlla rek, boor bu jógee sama diggante ak moom, wallahi na dëggal boppam, man loolu laa bëgg rek.
Combat mën naa gaaw.
Déggoo li ma la wax, si moom lay départ, bu dawul.
Bu dawul.
Bu dawul de mu gaaw. Bu dawul. Bu dawee mu yeex, ndax kuy daw neexul a bëril. Waaye bu taxawee mu gaaw incha allah.
Bébé Diène est-ce que dawkat la?
Waa déggoo li ma la wax, xam nga tey koroog damaa taxaw, damaa taxaw. Ma xaalan.
Waaw, nee na waaw, Xaali Mbay.
Damay bañ a tooñ nag. Mais moom waru tudde boppam Damay bañ a tooñ.
Xaali Mbay demal nga moo ko wax de.
Mais waru woon a tudd Bébé Diène, Kounkandé numéro 2 la war a tudd.
Lu tax nga wax loolu?
Kounkandé numéro 2 la waroon tudd. Wax dëgg yàlla loolu moom ci la gën a jekk.
Non, Kounkandé numéro 2 la waroon tudd, billaahi moom.
Wax ne Kounkandé la war a Lu amul wala?
Moo gën a moo Kounkandé lay nuroo. Man moom laa koy xoolee. Kounkandé laa koy xoolee, doon nuroo ñoom ñaar. Yaa ngi dégg, bu defoon Kounkandé numéro 2 day am lu bari, billaahi wallaahi taala. Mais Bébé Diène ji moom, wax dëgg Yàlla, waru ko tudd quoi.
Moom dana la Xaali Mbay, demal nga toog kër ga.
Xaali Mbaye ak Samba Mbaye ak yu waxi doye yu xale yooyu, moom moo dese yooyu.
Sidaati ñëw na, nee na moom mooy Sidaati, yow yaay Xaali Mbay.
Waaye na nekk Sidaati, Xaali Mbaye ak Masamba Ndiaye.
Moom mooy Sidaati la wax, yow yaay Xaali.
La ñaar, yaa ngi dégg, ba tudd naa ko.
Ah, Bébé Diène, Bébé Diène Kounkandé.
Ah.
Mbay.
Non.
Kounkandé ñu ngi koy nuyu, Lamine borom géej gi.
Borom dal géej, waaw, xar géej. Non, borom baax la, maa koy nuyu bu baax nag. Mais nag wax dëgg Yàlla, man yéene woon naa booy tuddee ko boppam nag. Waaw, def Kounkandé numéro 2, loolu da doon jekk trop. Waaw, loolu moom rafetoon na trop. Kounkandé numéro 2 moom da jekkoon na ci, moo gën a jekk Bébé Diène bi de.
Yow Xaali Mbay, moom Kounkandé.
Ba Bébé Diène mënu kaa jur quoi, vraiment waroon naa def Kounkandé 2 rek, loolu na neex trop.
Ah, maanaam Diène Kaïré waru ko a tuddee boppam Bébé Diène.
Non, loolu dafa teel.
Waaw, ndax xale la comme moom.
Diène Kaïré xale la, mënu koo jur ma Bébé Diène, non. Gaynde moo xam sax da tudde boo xam ko neex. Man ginnaaw suba moo intéressé gaynde nan bàyyi cool yi, coow wax ji waratunu waratuma waratu ko moom. Jàmbaar Lamine, ay wax laa la wax de, Yàlla baax na, ginnaaw suba yàggatul.
Mais Ndione, foo liggéeyee?
Fu ma liggéeyee, bu ginnaaw suba ngeen koy xam.
Man de dégg naa la fi, dégg naa la fi, dama laa dégg ak mbëri Géejawaay.
Man ñëpp laay bëreel. Combat bi
dégg ñu ne waa Géejawaay, mbëri Géejawaay am na ñu la doon jàppale ci liggéey ci combat.
Bu baax a baax. Bu baax a baax, maa leen di sant di leen gërëm. Yàlla na Yàlla sama borom fay.
Kan la, ñan la ci?
Nuyu bu baax a baax suma doomu ndey, ma ànd ak moom day Alaaj Njaay, mu ngi nii toog, ak suma grand frère Assane ak suma rakk Badou, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Xam nga, di ziar suma ko su Fall, waaw, bu baax a baax. Di ziar daal mbëri caare yëpp, ku lu mbëri caare, képp kuy takk ngeen ba caare yi, maa ngi lay ziar, di la nuyu, di la ñaan Yàlla sama borom aar la, dem ba def lu roi des arènes. May gërëm bu baax suma kilifa, suma papa, suma lépp, muy Tahirou Sarr, ku ma taxaw, Yàlla na ko Yàlla aar, barki Seyna Mohamed, nit ku baax la. May gërëm ki nga xamante ni moo ma jël en charge, yaa ngi dégg, di ma fayal salle, fayal ma kos si ma jëlee UNICEF la ko jëlee, ñëw andi ko fi, di ko fay par weer pour man. Waaw, di ko fay par weer pour Baye Mandione, yaa ngi dégg, di ko fay par weer. Kon kooku aw ma fayam tey, mënuma du Tahirou de, Cheikh Abdoulaye Diouf Fall, yaa ngi dégg, Abdallah Diouf, yaa ngi dégg de, Cheikh Abdallah Diouf la, mu ngi dëkk Almadi, mais maa ngi koy sant di ko gërëm. Wallahi fayal ma kës, di ma fayal salle, inscrit ma salle, di ma fayal chaque weer, lépp la ma fayal. Daanaka xoolal, même bu may dem salle wala may dem dîner wala fu ma wala dem grand DF, est-ce que monument fu nu dem rek, essence bi ne sama moo koy sol. Daanaka 100 francs du 100 francs yoo xam fere naa ko, lépp moo géré lépp tout. Xam nga tey kooku mënuma ko fay di ko jox xaalis. Li ma ko mën a bégale rek mooy dimanche ñu gis Baye Mandione bu bees tax, loolu moo koy bégal. Dégg nga ma de, gaynde Yàlla moo itam ku dee sa bàmmeel, ginnaaw suba soreetul.
Baye Mandione ma doon fecc tàngatuur ca Demba Diop.
Instant bi damaa tollootul fu may taxawee di wax, wax safeetul, mais ginnaaw suba yàggatul, lu way doon jaay tey mu lamb. Barki yaa Rasulullah, bu ginnaaw suba Sénégal gis lu bees tax leer la. Ay wax laa la wax de.
Man kay maa ngi lay dégg.
Ay wax laa la wax. Man daal li ma koy ñaan rek, na ma dimbali ngir Yàlla, lépp làmmiñam wu rëy bi na dëggal boppam. Man loolu laa koy ñaan ngir Yàlla, ngir Yàlla yonte bi, bu mu def ay déplacement, bu mu nangam ak heure bi ne frère da ngay daw di wax song. Non, non, na taxaw rek. Waaw, wala heure bi ne frère mu ñëw ne day dox sama kaw, loolu laa bëgg ngir Yàlla ak yonte bi, na ma ko defal.
Waaw, mais bu ngeen jaxas, parce que dama ko dégg mu ne da daan na ay ordinateur, ay sélémélé, lim ay mbër yu mu daan ak rëg-rëg.
Dégg li ma la wax, daan na rëg-rëg, daan na rëg-rëg, rëg-rëg daan na ko moom. Xoolal jël bi mu daan rëg-rëg par erreur, daf kaa fente rëg-rëg mbas daa daanu, mais rëg-rëg da kaa jàpp vite ko, mu ko def mu sànni ko fële na leer. Rëg-rëg daf ko daan jël bu rëy. Su ma rakk la, Yàlla na ko Yàlla aar moom rëg-rëg, Yàlla sàmm ko, Yàlla taxaw ko, barki Seydina Mohamed. Mais dem naa ay Baye Mandione caaka fee ko sut moo ko ba nangam ak nangam ak nangam. Waa caaka fee lu mu def ci arène bi, champion la. Lu mu def ci arène bi, benn combat, benn victoire. Waaw, kon tey bu taxawee tey ne damay jéem a suufeel naan caaka fay nangam ak nangam, loolu moom la concerné. Day ku jaaxaan di saw sa bopp ngay nax. Man day caaka fay ak maam fay ceeb, man li ma koy wax mooy billaahi ginnaaw suba la, ginnaaw suba, ginnaaw suba la lépp di leer. Lu waaye doon jaay tey mu lamb.
Drapeau Mansour Ba.
Mansour di ku baax, ku ma yàgg jàppale. May gërëm Jamaïcain ci côté boobu, nit ku baax la. Moo ma booleeg père ba boole maag Mansour Ba, ñu may jàppale ci côté bu nekk nag, jàppale ci tout. Yàlla na ko Yàlla fay barki sena. Lu yàgg la booba xalaat ma naa bëre kii sax, billaahi xalaat ma naa bëre Kounkandé. Lu yàgg la. Yàlla na ko Yàlla aar, Yàlla sàmm ko, Yàlla taxaw ko, barki Sena Mohamed. Bu baax a baax a baax. Aha.
Kon mobilisation bi dimanche.
Waa non, instant bi man waxuma caaree de, àdduna ñoo préparé pour muy leer. Àdduna ñoo préparé di xool Baye Mandione lan la war a indi pour muy leer. Gaynde, ah, man de bëri naa façon combat bu ne, waaye combat bii sérieux gi ma ci am musuma am ci combat, te def naa ci loo xam musuma ko def ba ma jëlee bëri ba léegi.
Kon dimanche.
Pour muy leer, dimanche yàggatul, gaynde.
Yàlla nañ ko fekke te tal.
Yàlla may nañu fekk ka tal, incha Allah rabbi, daan ko jële bu rëy, Dem Touba màggali.
Kër Modou Moustapha.
Waaw, may oo autorité Thiaré yëpp nag vraiment, di woo sama mbokku lébu yi fukki penc ak ñaar ci Dakar yëpp, xam nga vraiment. Di oo bu baax a baax a baax suma xalifa moo Matar Ibnu Seena Mandione, yaa ngi dégg, di oo sama mbokki Laayeen yëpp, Cambérène, Yoff, Ngor, Wakaam, Malika, Yëmbal, yaa ngi dégg, di woo suma doomu day Maguette Pay yéen, yàlla na ko Yàlla fay barki Seena Mohamed, xam nga, di oo kilifa yi lébu yëpp, di wax ni tey ku lim da ngay juum. May woo Souleymane Ndiaye, di woo ministre Matar Ba, suma kilifa la, suma nit la, maa ngi koy woo ci combat bi, wax dëgg Yàlla. Di oo nag koo xamante ni wax dëgg Yàlla nit ku baax la, yaa ngi dégg, nekk Géejawaay dafa def lu am solo, muy Lat Diop. Lat Diop, man Baye Mandione sa rakk, man maa lay woo bu baax a baax si combat bi, bëgg naa nga.
Ah mbokk yi, déglu leen, bés bu mag le 13 août ci arène nationale. Kan moo woote? Ñu ne le plus jeune promoteur de l'arène, l'enfant de la Sénégambia, Jamaïcain la ñu koy woowee, xale bi nga xam ne heure bu ñëwee arène nationale rek def ko dóom. Kan ak kan la Jamaïcain boole? Ñu ne Baye Mandione, le fou de Thiaroye yi, xale bi nga xamante ne nii bu duggee ci làmb ñu xam ne ndaanaan bi yegsi na. Moo war a jàkkaarloo ak kan? Ñu ne Bébé Diène, le messie de l'arène, xale bi toj lutte sans frappe, dugg ci lutte avec frappe, def ci lu kenn mësul def. Ñoom ñaar la Jamaïcain boole, daal di jël combat boobu nag daal di koy jagleel Mansour Ba, opérateur économique, PDG Jambar Production et président Santhiane, l'homme social des Parcelles Assainies. Waaye mbokk yi, Jamaïcain du xam ngeen ko, ndaanaan la, yemul foofu. Kan la dem jële ji? Ñu ni Tas Yaakaar, daal di koy boole nag ak Fallou Clando. Loolu mooy combat spécial bi ñu daal di koy tuddee Cheikh Tidiane Ba, le marabout international, di la faj ba noppi di la ñaanal. Ciy jëm production yemul foofu mbokk yi, du xam ngeen Boy Plateau, ndaanaan bi dina fa jàkkaarloo ak Bou Siteu, borom Géejawaay, xale bi saf xorom lool te mën a bëre. Drapeau Sëñ Bada Kéemaan, borom jinne yi. Ramdan Junior jàkkaarloo fa ak Douglas numéro 2. Boy Jaxaaw jàkkaarloo fa ak Yaxi Bambilor. Caatu Moussa Dioum jàkkaarloo fa ak James. Waaye du xam ngeen Bébé Waali mbokk yi, dina fa jàkkaarloo ak xale bu saf xorom bi lool te mën a bëre, ñammi ñammi. Caatu Kolobaan jàkkaarloo fa ak Liiru bu Ngor. Forza numéro 2 mbokk yi ak Papis Junior, foofu la ñuy jàkkaarloo. Waaye bu leen fàtte benn yoon ni Kona Mbay dina fa jàkkaarloo ak Tidiane Faye numéro 2. Cey jëm production du ñu wét seen bis benn yoon. Du xam ngeen Tafisco business, commerçant import export, tissu bu la jaaxal rek am nañu ko, Getzner ba ci fil à fil, dañu koy jàppale ci bis bi. Waaye Xelcom automobile chez Baye Modou Fall itamit ci sponsor yi la ñu bokk. ETDR établissement Touba Darou Rahman ñi ngi ci biir bés bi. Ciy Jamaïcain ak structure am bii, promoteur yu mag yi am ngeen problème, daf leen fiy jëlee, ndaanaan la.